Jëm si ci yow, ndax loo xam ne kër Sëñ Abdou Karim lañ koy séddalee, ay jaam Yàlla di ci jariñu, nga dugal ci saw ñaq, loola doy na ndimbal. Loolu ndimbal rek doy na ko, doy na ci ndimbalal àdduna ak àllaaxira. Kon nag sama soññe chaque jour rek mooy murit yi, taalibe yi, nit ñu baax ñi te bëgg lu baax, nañ bàyyi xel añ yi te di ci dugal seen doole, ndax añ yi di ci dugal sa doole kat day jàllale nit, day yokk nit, day dimbali nit. Te loolu lu mat a bàyyi xel la, lu ngeen mat di xamal nit ñi la, ndax li tax lu sëñ bi ne day yokku nga di ca dugal say loxo di yokkuwaale, loolu yombul. Yombul nag, lu yombul nag da ngeen koy leeral nit ñi li waral añ yii. Xam nga añ yi di ko waxtaane yomb na, waaye wax li ko waral ak li muy fi muy yóbbu nit lu am solo la. Da leen wax nit ñi fi leen añ yi di yóbbu ak fi mu leen di jëlee ak fi mu leen di yóbbu. Loolu pour ñu xam ko, kenn ku ci nekk gën cee am pësteef, gën cee xam ni nga ciy doxee, lu am solo la. Di ñëw ci añ yi di togg di dem am na solo, li ci dugal saw ñaq am na solo, waaye xam fi ngay li ngay def, fi nga koy def ak li muy def ci yow lu am solo la. Loolu mat nay soññee nit ñi. Añ yi soo tawatoon sax dugal saw ñaq da ngay wér. Waaw, boo jaaxle woon dugal saw ñaq day saafarawu. Kon nag añ yi doy nag ñaan. Dem ci sëñ ba jël sab xaay jox dugal ko ci añ yee ko pësteef foofu, ndax li tax boo ko ci defee day dem ci sëñ ba, dem ci ñeneen, dem ci ñeneen, loolu lépp di ay xéewal yoolu bëtti ko waat ci yow. Kon añ yi jaayante la, ku ci raw raw. Jërëjëf, loolu daal mooy sama tàggoo. Maa ngi leen di sant nag bu baax a baax, di leen gërëm yéen ñëpp.
Am na solo.
Waaw, tey ñaan Yàlla seen liggéey bi suñu borom fa ngeen ko naa la yeggale rek mu yeggale ko fa.
Amiin.
Jërë ngeen jëf waa.
Amiin.
Jërëjëf sëñ Mor, kontaan naa lool.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf, comme ni ngeen ko déggee, Serigne Cheikh Pène la. Xam naa incha Allah rabbi dañuy àndaat ak keneen. Di ko jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ne nii yëkkati na ko jëmale ko ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Bu ma nee leen dafa bokk ci membre fondateur yi, bu yëkkatee lii du leen bett. Kon Serigne Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox dig daje ci beneen plateau Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké incha Allah. Tàggatoo ak Cheikh Pène ci laa jël ki nga xam ne ni moom moo di Moussa Karim. Moussa Karim nag kenn ku nekk xam na ne bu ñu ko tuddee rek xel yëpp dem ci ki nga xam ne ni moom moo di Pire, mu nekk loo am solo. Kenn ku nekk xam na Xidmatul Karim bu Pire na nga xam ne nii noonu lay doxee. Kon yaakaar naa itam ne bu ñu toogee ak moom xel yëpp dina dem ci suñu yaay Soxna Faat Ndiaye, waaye suñu xel dina dem ci Babacar mu Kabroog soxna yi nga xam ne ni ñoom la ñu àndal liggéey bi foofu yëpp. Moussa, ginnaaw bañ la nuyoo ci Xidmatul Karim TV, dimanche mu yemook 6 décembre ci atum 2020, ñu nekk ci li nga xam ne ni moom moo di añi dimanche yi. Ginnaaw bi nga nuyoo askan bi lay seetaan, naka nga gisee añi dimanche yi ñu taal 10 mbana tey ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim?
Asalaamaaleykum.
Aj micro bi ñu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum diwaanu Xidmatul Karim. Demaat mbégte bu baax a baax rek, di nuyu sunu jëwrin Assane, moom mi nga xamante ni moo waral lii lépp te moo ni ci tette, waaye di ci tegit kii nga xamante ni moom lañ dendel muy jëwrin Mor, saa su nekk mu ni soññ ci liggéey bi, ak sunu cameraman jëwrin Pape Diop, ak sunu Fallou Ndiaye Daaru Xafoor borom info yi, ñu ngi koy ziare bu baax tey amaat mbégte bu baax a baax ànd gin ànd ak yéen, di ko rafetlu saa su nekk rek. Waaye saa su nekk rek jàpp leen ni bëgg gi moom ak gëm gi saa su nekk rek ñu ngi koy fësal te bëgg si ànd ak yéen. Ndax kere bi ñu déggee jëwrin Assane mu wax ni añi dimanche yi dafa am yéene ñu yokk ko ba sëriñ bi di xool ba fa bëtam yam, yéene boobu noonu ba mu ko amee rek ñun la suñu yéene romb loolu noonu. Donte ni teew nañ fi ànd ak suñ kemtalaay kàttan ci jëf, waaye lu xeeb nañ ko ndax gisuñu ko. Ndax buñ sañoon tey jii nii mbana yi buñ koy yóbbu day yéeme lool, waaye saa su nekk rek ñi ngi bëggaat di àndaat ak yéen. Di nuyu sunu yaay Soxna Fan Njaay, di ko ñaanal jàmm moom it ci diwaanu Pire.